Xam nga, tey jii ñu ngi félicité Blindé daal, waaw, di encouragé ki daal.
Ñu ngi félicité ki nga xamante ni moom mooy Blindé, di encourager davantage le grand champion Bour Sine. Mbër su nekkee si tolof tolof, su amee ay mbokkam ñi taxaw ko, dañ ko war a di gën a taxaw, parce que Bour Sine mbër bu mun a bëree la, mbër bu am fit la, mais tolof tolof bu ñëwee ci yow rek, da nga soxla encadrement bu am solo. Donc ñu ngi koy encourager bu baax, xam ni làmb noonu la. Donc na defaraat ay toogaayam, mu xool yan adversaire lay jël, parce que mënoo jógee si défaite, jógee si ay défaite, nga naan nga daan nga dem di jël adversaire bi nga xamante ni Blindé, c'est un champion très redoutable. Djibi Pogba, lan nga si teg?
Dembélé, mënuñu ñàkk a nuyu ñi nga xamante ne tey ñoo ñu jàppale, dafa bëri ñu jàppale, bu ñu mel ni Catalina, xam nga Lamine TV daf ci jàpp, dafa jàpp ci journée bi, Yàlla xam na ne daf ci jàpp comme si moom.
Dëgg la.
Moom biir Teranga Production la bokk, wallaay noonu la taxawee. Tey ñu ngi nuyu ñëpp daal, vraiment di nuyu Thierno Sall DG ak soxna Mami, di nuyu sama waa dëkk, waa ak yaay, dañoo déranger tey, ñëpp a ñëw, Yàlla xam ne ñëpp a ma soutenir, ñëpp a ma soutenir. Maam Góor Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Yow tamit ñu ngi lay gërëm.
Ànd ci ak ay maam Góor Ndong, xam nga ay sëñ Mbacke, vraiment.
Mais gisuma sa parrain bi Ibrahima Diop, lan moo tax ñëw?
Waaw, Ibrahima dafa voyagé, mais yónnee na, xam nga, yónnee na lu am solo ba pare, xam nga, jàpp na ci bés bi, jàpp na ci bés bi bu baax a baax a baax. Bu ñu Fallou Ndiaye ñëwee, mu ngi mel ni ñëw na, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoom ñaar ku xam Fallou Ndiaye xam Ibrahima Diop. Vraiment ñu ngi nuyu ñëpp daal, xam nga, di nuyu Pam Ndiaye, di nuyu sama soxna, di nuyu suñu waa kër ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di commencé ci la seen.
Sa prochaine journée fan la ak kañ la?
Non, sama prochaine journée bëgg nañu def fin de saison, fin de saison bëgg nañ koo def, ndax Mamor bu Tëngéej dafa ñu ko amoon combat moom Tidiane Faye. Tidiane Faye dafa blessé woon.
Waaw.
Mais dugal na médical, fin saison lañ ko bëgg a def, tëj saison bi, bu déwénee ñu ñëwaat.
Mais ñu ngi nuyu tous les sponsors de Lutte TV, bépp sponsor ñi nga xamante ne ñu ngi accompagner la télévision Lutte TV, ñu ngi leen di remercier. Ñu ngi wax ni yeneen partenaires yi nga xamante ni ñu ngi Sénégal, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw gën a jàppale combat la télévision du peuple, Lutte TV. Père Pala, Père Pala, xoolal combat bi, xoolal combat bi. Bour Sine wootee na si xeex, mais dafa bay ay gardom. Waaw, parce que dafa provoqué xeex, bëgg a jàpp tànk adversaire bi pour bëre. Loolu stratégie bu baax la, mais dafa bàyyi ay gardam. Munoo bëree ak ki nga xamante ni moom mooy un champion, un redoutable puncheur, ah jën Blindé, ngay bay say ay garde, même bu fekkente ni ñëpp xam nañu si ay tànkam ngay dugg. Donc adversaire bi Blindé, champion la bu am force de frappe. Blindé mbër la bi nga xamante ni vraiment dafa laaj jàppale, parce que bu bëree nga kontaan, bu xeexee nga kontaan. Bour Sine, il est à encourager.
Xam nga, waxoon naa la ko avant combat bi.
Waaw.
Nee naa la ñi mu dajal ñëpp da leen a dóor ñu daanu.
Waxoon nga ma ni combat bi kawoo mun na ci am.
Mën na ci am. Ma wax laat ni la man seetaana guma Bour Sine Blindé.
Blindé.
Mu song mbër daaneel ko, ñëpp da leen a kaaw.
Da leen kawoo.
Ku mel nii nag, kuy bëre ak moom mu dem cent et quelques kilos, taille bi dem 1 mètre 95, kuy bëre ak moom te amoo ay bokk wala waajaloo sa bopp, dina la dóor nga daanu.
Waaw.
Mbër feeñ na nag.
Mbër feeñ na.
Kon nag ñi ngi koy wax félicité bu baax, di félicité ñi mu àndaloon ñëpp, di wax ni Blindé mii, ah, bu ko xale yi moytuwul, ah, bu ko xale yi moytuwul dana fi gaañ xale de.
Ah, na ko xale yi moytu.
Nañ ko sóor de.
Na ko xale yi moytu.
Am na doole, mën naa bëre te xale la.
Am na doole, mun naa bëre te xale la.
Xale bu tuuti la.
Mun naa bëre parce que champion la bi nga xamante ni dafa daan bëri lutte sans frappe, di fa jël ay drapeau.
Di def ay jaloore.
Couvrir naa ko Adrien Senghor ba taay.
Waaw, Ama Dia, Ama Dia ngi nii.
Couvrir naa ko gaal gi ba taay.
Waaw.
Donc champion la bi nga xamante ni daal il a toutes les qualités requises pour pouvoir devenir un futur roi des arènes.
Kon nag maa ngi lay bàyyi nga dalal ko.
Waaw, mais champion bi ñëwagul.
Ñëwagul, temps bi dafa xaw a gàtt ci man.
Mais ñu ngi woo ki nga xamante mooy Père Bourkhane.
Waaw, na ñëw président.
Mais président, président, ñëwal ci plateau bi. Président Bourkhane Wade, c'est le manager attitré du champion Boy Niang.
Laaj ko nan la gisee. Nan la gisee Blindé.
Bourkhane C'est une personnalité de haut prestige dans le milieu de la lutte, ku am caractère. Père Bourkhane ku am caractère la, ku am lamb, ku xam lamb, bëgg lamb. Naka nga jàngatee d'abord combat bi?
Waaw, combat bi moom man awma ci surprise loo xam ne dama ko xalaatoon la avant, parce que Blindé dafa mën a xeex, Bour Sine bëgg a xeex te mënul xeex ak moom, seeni xeex bokkul. Kii day lancé benn coup, kii day lancé une deux. Xam nga kon yow boo lancé sa benn coup, moom ñaaram il faut am benn bu ci dal. Loolu nag moom moo il a reçu un coup fatal. D'ailleurs moom moo ko perdre équilibre ba waaj ñëw yegg ci kawam. C'est-à-dire que dafa am làmb yoo xam ni boo ñëwee doo utiliser xeex. Li ngay def mooy da ngay ñëw bëre. Mën nga ko woo sax ci xeex, mais c'est après pour ñëw song ko wala pour jàppante rek moom bëri ci ay wet la. Loolu man loolu laa xalaatoon ne sax xëy na peut-être loolu lay def, mais dafa insister ci ni day xeex ak moom, ah ba jot coup boo xam ne, parce que nag vraiment soo xoolee seen lecture, Blindé xeexam moo gën a jub que xeexu Bour Sine. Parce que Bour Sine gauche lay xeexe, du ñëw ak droite am. Kee nag gauche droite lay xeexee. Loolu moo tax bi mu recevoir coup boobu mënatuloon am équilibre, mu daanu.
Mais lan mooy avenir ki nga xamante ni moom mooy Bour Sine ci làmb ji?
Non, Bour Sine defaruwaat rek, parce que gis nga, il n'est jamais trop tard pour faire du bien. Tey gisoon nañ fi ñoom Jos ñu dem ba nekkaat au top. Ñu gis fi Boy Sey mu dem ba nekkaat au top. Kon moom aussi day dem rek defaru jiwaat, yokk ba xeexam, yokk bëreem. Loolu daal la ñuy mën a wax Bour Sine.
Waaw.
Lan mooy avenir am?
Avenir u Blindé, Blindé bii ay catégorie mooy ñoom Zambala.
Waaw.
Ñoom général bu Malika.
Waaw.
Classe googu la war a bëreel.
Ak poids lourd yi ci làmb ji.
Waaw, ak poids lourd yi ci làmb ji.
Waaw.
De toute façon actuellement il est en train de faire son chemin. Mi ngi nekk nag ci yoon bu baax woo xam ne dañ koy ñaanal.
Mais buur, man sax damaa seetaanagul.
Waaw.
Blindé songu fi mbër.
Waaw.
Damaa seetaanagul Blindé songu mbër, mbaa mu caxabal, mbaa mu ñëpp da leen a dóor ñu sedd guy.
Waaw, ñëpp da leen dóor mu daanu.
Waaw, loolu nag Waaw.
waral nag. Mooy MMA bi muy def.
Waaw.
Xam nga lamb du bëre kese, waaye tamit du xeex kese.
Dëgg la.
Lamb aussi du fit kese, da nga koy booleeg sa xel. Parce que intelligence en mouvement la.
Waaw.
Moom xam na ni fii bu ma xeexee damay gagné.
Waaw.
Kon du fi nekk di ko di yàggal boppam.
Jërëjëf.
Mais xëy na dina am combat yoo xam ni su ci xeexee dina wane ay bëri yu tax. Parce que am boo gisee ñu ko doon boole ak Zambala, jàpp nañu xëy na ñoom ñaar ci biir ci bëre la ñuy mujjee. Tey ba ma demee ba tudd ay général Malika, dama yaakaar ni même bu ñu xeexee tamit ci bëre lay mujjee. Te am na ñeneen ñoo xam ne aussi war na mën a bëre ak ñoom, parce que moom ci boppam am na palmarès bu ko permettre pour mu bëre ak ñoom.
Ah, mi ngi bëgg a jaxal gars yi. Blindé, maa lay nuyu.
Waaw, Pala Mbengue, maa la Pala Diop, maa lay fay di lay ziar, parce que yéen da ngeen bokk si man. Yéen xam ngeen làmb ji nu mu demee. Làmb ji li aw ma si avance, ndax dama lekk seen avance fal ndok ndok ñëw, ma xam ne waruma leen tooñ, damaa bokk si làmb. Nge ñu wax ama ma jël avance bi delloo leen ko, ñëw sëgg bëre. Li ma bëree si làmb ji dafa metti, comprendre nga? Kon foog ma sant ñu ma jàppale si làmb ji, ndax metti woon na trop. Voilà.
Dafa mel ni da nga ni yow jotoo avance.
Non, jotuma avance parce que avance boobu dañ leen ko delloo. Yéen dañ leen dama lekkoon seen avance war ko fay. Ande dañ leen ko delloo.
Nga delloo ko.
Voilà.
D'accord.
Comprendre, looloo tax jotuma avance.
Mais kii dafa bokk si ñu demoon di la plaider pour suspension bi. Ménager yëpp dañu la dem di la ñaanal pour ñu dindi suspension boobu ñu la teg.
Lu tax loolu? Man yar laa leen woon ak teggin. Erreur mun na am nag. Waaw, man nangu loolu. Comprendre nga? Wante du si man. Comprendre, dañuy nangu rek xam ne loolu la munoon demee. Comprendre, man damaa bokk si làmb. Lii nii du première fois, du deuxième fois. Man Serigne Ndiaye amul combat, na ñëw ñu laale. Yaa ngi dégg? Serigne Ndiaye amul combat, na ñëw ñu laale.
Ah.
Yaa ngi dégg? Est-ce que Forza amul combat, na ñëw ñu laale. Yaa ngi dégg? Bébé Saloum amul combat, na ñëw ñu laale. Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Tyson 2 amul combat, na ñëw ñu laale. Ñooñu laa war a bëri. Lii day maas ñooñu laa war a bëri. Non, Zambala soxlootuma ko. Xam nga lu tax ma ne soxlootuma ko? Yéen xam nga ni Zambala moo bañ a bëri. Kon man du ma ko fi bàyyi dem jëli beneen risque. Joxuñ ma avance, joxuñ ma dara, ma bëree daan wàcc ko fi di bëriwaat ak moom.
Bii mooy sa ñaata kaw?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Bii mooy sama 14 kaw.
Ah, mbër.
Bii moo nekkoon sama 14 victoire. Waaw.
Mais Blindé, ñu ngi lay félicité bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay.
Blindé, li nga def si kaw si génération bu bees bi, amul benn mbër bu ko def.
Gars dañ ma war a dimbali, promoteur ñoom Gaston ñu ngi may dégg, ñoom Mansour Ba ñu ngi may dégg, ñoom Lig ñu ngi may dégg.
Gars yi tëgg lamb yu mag, ñoom Fallou Ndiaye ñu ngi may dégg.
Ñoom Makan, ñoom Baye Ndiaye.
Ñoom Makan, ñoom Baye Ndiaye, nañ ma jox si combat yi, nañ ma jox grand combat yi ma bëre. Man damaa bokk si lamb, man classe bi dama si waroon dugg. Unité 16, unité 17, unité yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Mais champion, naka nga mën a jàngatee combat bi? Lan nga indi woon? Bëre nga indi woon wala xeex nga indi
Won leen ko ko, won leen ko ko.
Parce que moom moo bëggoon bëre.
Xoolal combat bi.
Waaw, dama ko touché coup gauche, coup gauche laa ko touché quoi, dama ko touché coup gauche, dama ka coup, voilà, fii dama koy dóor coup gauche.
Waaw.
Mu dal ba pare, voilà.
Mais est-ce que xam Waaw.
Gis nga coup Coup boobu dafa dal. Gis nga ma dóoraat ko, dóoraat ko, xam nga ci laa ko ñamaatee crochet, comprendre, coup gauche bi laa ko njëkk dóor.
Mais est-ce que yow xamoon nga moom lan la indi woon ci combat bi?
Boobu dafa dal quoi, après ma ñamaat ko.
Xam nga moom lan la indi woon ci combat?
Léegi après ma ko dóoraatee mu sëg, ma dóor ko droite. Yaa ngi dégg? Mu taxawaat, ma telaat dóoraat ko droite. Comprendre, mu wàcc, ma daw wër ko. Fii daanoogul, trois appuis la def, gis nga tànk bi Arbitre bi nag daa def ni dafa daanu, mu dóor.
Ah waaw. Ah.
Yéen gis ngeen benn tànk bi daanoogu woon.
Effectivement.
Comprendre, léegi nag dama koy def doggali.
Mais waaw, mais champion. Mais Blindé, mais nga ne Forza nga soxla, Forza du morom xale yi de, Forza de.
Déggoo ma la, man damaa wone. Forza wonewu fi lu ma wonewu. Yéen seetaan si làmb, si làmb ngeen di dund chaque jour. Seetaan ngeen samay combat, amul benn combat bu yomb. Poids lourd rek laay bëre, 120 kilos, 125 kilos laay bëre. Kii ma waroon bëre am na 125 kilos. Kon war nañu war a bëre. Tyson 2 na ñëw, Forza ñëw, Serigne Ndiaye Fass ñëw, comprendre sa Bébé Saloum ñëw.
Waaw, yow Serigne Ndiaye ay champion de lutte.
Man xam nga li ma leen di wax, li ma leen li may wax, man li may wax nekkul lu logiqueul. Yéen xam ngeen loolu logique na.
Dëgg la.
Man maa ngi sama instant yi sama toll nii, maa ngi sama 16e combat, deux défaites rek la am.
Ñan ñoo la daan?
Youssou Ndour ak Balla Gaye Junior.
Youssou Ndour bu Balla Gaye.
Waaw, ñoo ma daan.
Balla Gaye Junior moom moo tudd léegi Takke, nekk pensionnaire écurie Lansar.
Du jar par exemple nga
Ñoom lu tax duñ ma jël? Xam lu tax? Xam ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ñoom waruñ ma bañ a jël parce que xam lu tax lool? Dañoo deful lu ma deful.
Waaw, léegi nag ñoom.
Làmb moo ñu boole, nekkul man maa tëb laaj leen de. Làmb moo ñu boole, làmb amateur la. Su taxawoon yéen ñëpp da ngeen di xam ne làmb bu neex la.
Waaw.
Voilà.
Nangu naa combat yooyu ay combat gladiateur la, ay combat de penseur la.
Ok.
Donc promoteurs yi nañuy defar démarcher ay combat yi nga xamante ni ay combat jànq la, parce que xale bi dootuñ ko jox ñi nga xamante ni moo leen mën, parce que sinon dina fi rey mbër.
Dina fi dóor mbër mu daanu de.
Door mbër daanu.
Dina fi dóor mbër gaañ ko.
Pala bëgguma loolu.
Sa kàddu gu mujj.
Xam nga mooy lan? Foog ma sant quoi, parce que daa am ñu ma jàppale ñu bëri. Maa ngi gërëm 1 ba 26 parcelle, comprendre, 1 ba 26 maa ngi unité 16, unité 17. Di gërëm sama boy yi ma doon nekkal suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ku su mel ni sama benn grand bu nekk Cambérène, Cheikh Cambérène, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant parce que day sonn samay combat. Yaa ngi dégg? Est-ce que ku su mel ni tamit sama grand, benn grand bu ñuy wax Go Faye, Go Faye jàpp na si combat bi, Moustapha Kane jàpp na si combat bi, grand Wose jàpp na si combat bi, Pape Sidi jàpp na si combat bi, yaa ngi dégg, Tupac jàpp na si combat bi, yaa ngi dégg, Mansour Sall jàpp na si combat bi, Babacar Sall jàpp na si, comprendre, Père Ba jàpp na si, Mansour Ba jàpp na si, Assane Fall borom Global Textile maa ngi koy gërëm.
Xale bu baax.
Prince jàpp na si, Mbaye Yékini maa ngi koy gërëm, jàpp na si. Di gërëmaat sama mag bu ma bokkoon ndey ak baay bu ñuy wax laay, dafa sonn boobu ba léegi, sarax yëpp moo ko génne, lépp moo koy def, lu ma soxla lu ne mu def ko. Ay saaku ceeb bi bëri laa waroon génn, moo ko génne ba pare di yëkkati alalam di ma koy jox. Kon xam nga loolu yëpp dama ko siy sant. Di gërëmaat sama benn gayan bu nekk États-Unis ñuy wax jiite jiite, su ma nee jiite rek xam na fu may waxee quoi. Di gërëman sama maire yi nekk koñ ba, booy yeeg, xam nga sama gaay yi may àndal, ku su mel ni ñoom Seega, ñoom Franc, comprendre nga, ah ñoom sama gaay yi nu mu tuddee sax, ñoom góor bu dëgër, comprendre, maa leen di gërëm di leen sant. Di jël staff bi nuyu ko bu baax a baax. Staff bi maa ngi jël nuyoo bi teg ko si loxo Moustapha Imam mu séddale ko. Di nuyuwaat sama mag, sama grand ëmma, Di nuyuwaat sama benn xarit bi ñuy wax Aada ak Ibulaay, Aada Cissé ak Ibulaay, maa ngi koy sant bu baax, di leen gërëm, ndax dañoo sonn si combat bi, dañoo bàyyi seen liggéey yëpp ñëw di may jàppale. Ñu sonn si combat bi bëri na. Di nuyuwaat Laat Café bu baax a baax, Laat. Di nuyu tamit Petit, comprendre, di nuyu sama gars yi yëpp, su ma limee jum. Diallo.
Est-ce que Yaa ngi ci Yaa ngi ci MMA ba léegi?
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Diallo. Abdou Salam.
Yaa ngi ci MMA ba léegi wala bàyyi nga MMA?
Non, instant ñu toll nii dama am combat sax, ay combat yi ma war a dem defi ji.
Fan la?
France laa war a dem defi combat.
Kañ la ak kan ak?
Le 24 mai.
Ak kan, ban adversaire?
Waaw, adversaire bi nag tur bi laa jàpp, wante génn na quoi.
Mais sa dernier combat MMA da nga ko ñàkkoon.
Waaw, sama dernier combat MMA, xam nga rek nu mënul ñàkk la quoi. Wante loo si gën a dem di gën a am expérience, ndax ñu ngi nekk si ay loxo yu wóor, ay techniciens yoo xam ne ñu ngi ñuy tàggat, di ñuy teg si yoon. Kon loolu yëpp dañuy nekk seen ginnaaw rek di liggéey, parce que ñun ay xale lañ te ay nit yu ñuul lañ, lu ñu jàng mun ko, te am nañ fit, te Yàlla dimbali nañu, am nañ lit. Kon lu ñu jàngul ne mun ko jàngale rek, ñu ngi si kawam.
Merci beaucoup.
Ok.
Félicitations, champion.
Di nuyuwaat tam sama entraîneur yi, ku si mel ni Ndongo, ku si mel ni Laay, ku si mel ni Martis, ku si mel ni sama grand Aada Bouba Diallo, yaa ngi dégg sa. Di nuyuwaat Pape Si bu baax a baax, di nuyu sama entraîneur musculation yi, ñoom Laay, ñoom Mapsa, sama manager Sowru.
Sowru Fall.
Bu baax, di koy gërëm, parce que chaque moment mu ñëw dalal ma, parce que buggul maam benn problème, te dañuy neexal làmb rek. Waaw, neexal làmb rek moo ñu si dugal, du ñu xeex, du ñu xuloo. Làmb ji dafa waroon jax, parce que promoteur bi xale la.
Te yow ku am yar nga.
Comme la promoteur bi dañ ko war a jàppale.